Fenkat yépp, fenkat yépp. Cheikh Bara Ndiaye, yow da nga wax ne, da nga wax ci émission bi ne Assane mi nit ku dëggu la, nit ku dëggu la. Sénégal yépp xam nañ ko ci dëggoom, waaye tey dafa juum. Cheikh Bara Ndiaye, da nga toog, sénégalais yëpp di la déglu, sénégalais yëpp partagé leen vidéo bi. Da ngaa toog, sénégalais yëpp di la dégg, yow Cheikh Bara Ndiaye, nga ne Assane nit ku dëggu la, sénégalais yëpp xam nañ ko, waaye tey dafa juum. Ba pare wëlbatiku ne Mara moomu nag, dem leen ngeen déglu li mu wax de, dama leen koy wàcceelaat rek, ngeen xam ne man du ma dugg ci lu sama yoon nekkul, du ma dugg ci lu ma xamul, du ma dugg tamit ci loo xamante ni aw ma ci cër, dama caa am cër, parce que ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk daje na ak yow. Keneen ki moom lu mu mës a wax du ma tudd turam. Beneen Mara boobu moom, wallahi maa leen ko wax, wallahi lépp lu mu mës a wax ay fen la. Mais yow Cheikh Bara, waroon ngaa rus, am gàcce, nga fàttaliku ne nekk nga ci place boo xamante ni yow rek nekkuloo fa. Man fekk naa la fa. Bis bi ñu taalee sa oto, man maa fa njëkk Mara Niass. Cheikh Bara, ba bi Mara di ñëw di gaare, ah, maa ngi toog sama oto di wax téléphone, ñu tàggatoo, nga nekk ci téléphone. Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara, bugguma sori, mais yow tamit doo wax ko tu dëgg. Te sénégalais yi xam nañ ne doo wax katu dëgg. Ba pare ñi ngay àndal ñu lay jay nii, heure boo taxawee xoolal di wax yenn wax yi, xam nañ ne doo wax katu dëgg, parce que wax nga fi amul, nga waxaat fi amul, nga waxaat fi amul, lépp nekk ay kàcc. Moo tax doo wax katu dëgg. Man du ma ne la ngaa juum, mais doo wax katu dëgg, yow Cheikh Bara Ndiaye. Patriotisme man du da ngeen ne Ousmane Sonko ak ay valeur kese. Sénégalais yi, billahi wallahi wa taalaahi, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Mara fenkat boobu, Mara fenkat boobu di mbubboo sëñ Saaliw, billahi wallahi wa taalaahi, moom ak Cheikh Bara Ndiaye, ku ci nekk am nga sa numéro morom. Te man li may wax dafa am firnde, dafa am firnde. Te moom Cheikh Bara xam na ne li may wax dafa am firnde. Doo wax katu dëgg, Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye, doo wax katu dëgg. Yow farandoo nga, farandoo nga, parce que danga ko wax. Yee, maa ngi gërëm Mara moomu nag, ndax moo ma doon défendre, moo tax ma défendre ko. Demal nga déglu li nga waxaat. Maa ngi gërëm Mara Niass moomu, ndax moo ma défendre, moo tax ma défendre ko. Farandoo, Cheikh Bara Ndiaye, farandoo. Ba pare yéen waa Pastef ngeen am ay nit yu mel noonu ci seen biir. Ngeen am ay nit yu mel noonu ci seen biir, yéen waa Pastef. Man yéen laay waxal, parce que ëppalewu leen ma ci. Sama rakk mooy chef de parti bi na te ñu ci bari ñuy génn di ubbi seen làmmiñ ci am. Man jataay yi ma am ak Ousmane amuñu ko. Koo xamante ni xëy nga toog, mu toog, ngeen ndékkee ndoo, mu war la defaral ndékki yow ba pare pour xam nga ndékki Añ mu ne non, bàyyi leen ma ma bokk ak grand Assane. Naka la tuddati? Soxlawul sax tudd tur. Ki ma ñi may waxal buñ xam nañu seen bopp. Ñu am suñu kóllëre. Muy xeex pour réew mi. Ñu ne patriotisme. Mais ci biir patriote yooyu am ay mag yu ci nekk, ay nit yoo xamante ni buzz rek, buzz, buzz, wallahi billahi, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, buzz rek, buzz rek mooy tax ñu bàyyi leen ci seen biir, ñuy continuer di fen. Ñoom ñu xam ne ñii dañuy fen, ñoom ci seen bopp ñu xam ne ñoom it dañuy fen, ñu bàyyi leen ci ba pare naan patriotisme, les valeurs. Cottu ndeyam, xolal lu leer laa leen di wax. Macky Sall buy dem, ah Macky Sall, xolal, Macky Sall baaxul buy dem. Bu Macky Sall di dem baaxul. Lépp lu bon bu fekkee ne moom président lañ fi jëlee, waxuma laa ay sëriñu fenkat, ay sëriñ yoo xam ne fen rek, source de commerce, fonds de commerce, di leen dunde yéen patriotes yi, di leen dunde yéen patriotes yi. Ngeen xam ne dafa am ku may woo. Waaw maître, maa ngi sant da maa ngi dama nekk nii ci live bi di communiquer quoi. Waaw, mais nuyool ak sénégalais yi kay, comme Yàlla def nga woo ma ci biir live bi kay, nuyool ak sénégalais yi. Man bu ma paree woo la. Kii maître Ciré Clédor Ly la. Mais maître, may ma tuuti. Kii di wax nii, Yàlla day seede rek, mooy maître Ciré Clédor Ly. Xaw ma lu tax mu woo ma, wallahi, te xam ngeen ko yéen patriotes yi. Laaj leen ko ci problème mu Ousmane. Man ci sama bopp bokk naa ci ñi ko njëkk a topp pour mu jàpp ci xeex bi, mu bàyyi léppam. Ciré Clédor Ly moom moo ma woo nii, mu nuyu leen rek parce que soxlawul ñuy dem ci yeneen détails yi. Avocat bi gën ci jeunesse bu Sénégal, avocat bi gën ci jeunesse bu Sénégal nag, parce que man nit ki lu ma dund ak moom rek laay wax, sama yoon ci lu keneen di wax. Mu sonn wér-gi-yaramam sax pour mu nekk ci wér-gi-yaramam bi ko gënal, moom maître da koy bàyyi di xeexal sénégalais yi, xeexal Ousmane, te xam lan mooy dëgg. Ma bàyyi mu nuyu leen, ah, après ñu continuer live bi, maître.
Waaw Assane, je te remercie. Salaamaaleykum. Patriote yeeg waa Pastef, tous les Sénégalais. Sénégalais buñ ko tuddee rek dañu war a jàpp nekk deretu patriote la yor. Sans aucune distinction. Bon, yëf yi metti na, yëf yi gudd na. Wante loo gisit dina am fu mu teere. Waaw, li nga xam ne que moom la Sénégalais yi gëm te bëgg seen réew doxe noonu. Ah, loolu su fekkee ne que ba tey dëggu nañ ci, sunu borom bi dinañu dimbali ñu àgg si.
Incha Allah.
Ñu ñaan ñu àgg si si jàmm ak salaam. Kon mbokk ci ne maa ngi lay nuyu di la ñaanal.
Nuyul ma sama rakk ji boo ko gisee, comme ni ma la daan yóbbantee nuyoo rek.
Incha Allah, man suba laa war a ñëw pour l'instant. Fii laa nekkoon Allemagne, ensuite jaar Italie. Ñëw Paris, man suba laay ñibbisi.
Gis naa, maa ngi suivre kii bi, réseaux sociaux yi ak patriotes yi.
Su ma ñëwee di ñaan su ma ñëwee fekk détenu politique yëpp, Ousmane ak Diomaye ak yëpp génn.
Incha Allah, amin waay.
Jàmm ak salaam, jërëjëf.
Yàlla na la Yàlla indeeg jàmm.
Am nañu Yàlla suturaal ñun ñëpp.
Amin waay, amin maître, amin, jërëjëf waay, merci. Après naa la woo, xam naa.
Pare sa live, après on s'appelle, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah. Kooku mooy maître Ciré Clédor Ly. Moom xam na ndax Assane Diouf patriote la wala déet. Moom xam na. Man Ousmane Sonko défendre naa ko fépp, sama yoon ci lu passé nag.
Bi ma demee bi xam bi fi dëgg gi féete ak lan moo xew, ma gis ni mbir yi di demee, kenn yabalu ma, kenn yabalu ma. Te billaahi wallaahi wa taalaahi defuma 3 fan génn kaso. Maanaam dañ ne ma yow Ousmane Sonko musulaa xeexal, looy wuti foofu ba lii yëpp di la ci fekk. Far ñu ñëw encore dajji sama kër ndax loolu. Parce que guddi yooyu Amérique laa jóge. Tolloon naa foo xamante ni xolal nguuru Macky Sall dafa war a jeex rek. Guddi yooyu man moo tax man la ñu njëkk a ñëw dajji sama kër, dem jëli Guy Marius Sagna, topp Clédor Sène, ñoom Abbas Fall, ñun ñëpp. Sénégal, dellu siwaat leen seen xel yi, dellu siwaat leen seen xel yi. Man du ma d'accord injustice fenn fenn. Boo ñëwoon sama biir kër sax ngay gën a waaru. Du ma d'accord injustice fenn. Mën nañoo juboo tey, mën nañoo xuloo suba, parce que dëgg rek. Mën nañoo juboo tey, mën nañu xuloo suba, parce que dëgg gi rek. Soxlawuma un wu kenn. Ngeen wax valeur yooyu yéen ci Pastef, wax ko ci Ousmane Sonko, Sénégal yépp di leen dégg. Suñu yaay yeeg suñu papa yi ñëpp àndandoo ne xoolal kii moom la ñu war a fal suñu président. Ngeen am ay fenkat, ay fenkat, ay fenkat, duulkat ci seen biir. Ay nit yoo xam ne gëmuñu Pastef. Xew-xew Pastef la ñu gëm, maanaam xew gi Pastef xew. Gëmuñu Pastef, barke Mohammed. Ñu ciy wut lu ñu yóbbu seen kër di leen dunde. Ngeen xam ne ay fenkat lañu. Ñu yàq deru yeneen doomu aadama yi, après ngeen bàyyi leen ci, ngeen ne yéen ay patriotes yi. Come on brother, yéen waa Pastef ñi may waxal nag xam nañ seen bopp, parce que bu ma nee Pastef maanaam mooy ñi, maanaam ñi may waxal xam nañ seen bopp nag. Dama koy leeral. Dama fa am ay nit, ay nit, ay ñëpp am ak ñoom kóllëre, ñu respecté ma, ma respecté leen. Mais yéen Pastef buzz dafa am Pastef les patriotes de Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye, El Malick, Birame Souleye, Abbas Fall, xam nga naka la tuddati, sama doomu ndey Amadou Ba, yee ñëpp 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 ba ñu muy àndal, xoolal ñu yor sécurité am, nga xam ne duñ la may nga jege ko sax. Xoolal bu ma ñëwee changé leen men, changé leen, da ngeen a bëgg a defar, génne leen fenkat yi seen biir tamit. Affaire yi day dem. Man lépp lu ma leen woon soon wax Amérique ba léegi, ku ma leen mës a tuddal tuddam dem turam ne leen kii nangam ak nangam, xoolal preuve yu leer, preuve yu leer. Sama gars yi, patriotisme, pas mon partenaire ou sama farando. Patriotisme, pas sama partenaire wala sama farando. Sénégal, patriotisme Sénégal. La patrie before ou la patrie avant le parti. Te yooyu yëpp dañu cee nax, dañu cee nax. Bi ci topp ma jël sama temps wax tuuti ci opposition bi. Opposition bi, xam naa ne opposition sax amu fi, parce que opposition bi Ousmane Sonko la woon bu dee wàllu politique, bu dee wàllu xeex nag, comme ni ma leen ko yàgg waxee rek, opposition bi mi ngi nii, Assane Diouf mooy fëgg sama dënn ci ngëm Yàlla. Bu ma gisee keneen ku def lu raw li ma def man, xoolal, wala lu ko jiitu ak nuñ ko mënti waxee, saagakat laak lu mënti doon, après amul problème.
Patriote yi, ah, patriote yi, changé leen men. Man ak yéen ñoo bokk fu ñu jëm. Man projet bi laa gëm, man lu baax laa gëm, parce que yéen a ne projet bi lépp a baax, te man lu baax laa gëm. Ah, patriote yi, changé leen. Xeex bi du sos ak fen, te dafa am ay fenkat yu nekk ci seen biir di leen sosloo, di leen fenloo, te li ñuy wax yépp dara du ci dëgg. Barke Mohammed, dara du ci dëgg, dañuy fen. Ngeen xam ko, ñoom ñu xam ne dañuy fen, ñiy toog ak ñoom sax seen mbokk yi xam ne dañuy fen, mais fonds de commerce, fonds de commerce. Dañu am combat men. Tey jii mooy le 25 février 2024. Ana ñi nekkoon seen biir di leen waatal chaque jour di.